Maa ngi war a ànd ak Pa Fall, mu ngi toog si bunt bi taxaw di ma xaar sax.
Pa Fall?
Waaw, waaye xam naa côté ngoon yooyu laay ñëw.
Côté ngoon?
Waaw, baax na, maa ngi.
Sama papa kay neexul deret. Waa papa, ban heure ngay ñëw?
Waaye dama war a ànd ak Pa Fall, am fu ma dem fii. Xam naa côté ngoon rek.
Ngoon ban heure? Waaye di nga fa guddee.
Yow, loo may laaj ci guddee bi? Ah, yow looy laaj ci heure boobu noonu? Jaam xam na dem waaye xamul ñëwam. Maa ngi dem daal, waaye maa ngi ñëw.
Damay laaj rek, papa. Waaw kay, ndax ma woo Kheucha sax ñu gisante. Bi koor bi commencé ba tey gisuma ko.
Oh, mon amour.
Allo, bé.
Allo? Bé, mon chocolat, mon amour, waaw.
Ci loo nekk? Namm naa la. Xoolal, ñëwal léegi, sama papa dafa génn, du fi yendu tey. Tey ñëwal yendu sil ma, ñoo moome ban. Waaw kay.
Sa gàlle ah? Oui. Waaw. Léegi ah, yow jàppal ni yow maa ngi si biir yow. Yow sooy coupé di ma gis quoi, maa ngi nii comme da pare naa. Mooy loolu. Su baaxee rek.
Gaawal nag, na fi dafa seytaane.
Xale yi dina ndogu dimanche ji, damay ndogu de. Daa am lu ma fàtte kër ga.
Loo fàtte kër ga noonu?
Fàtte de. Li ma war a yóbbaale si la bokk de.
La war a dem ci kër gone ga.
Waaw.
Da nga ko wàcc kër ga.
Foog ma tourné kay, nan ànd ñu dox ba fee rek, bu àggee nga taxaar ma fi, ma daw gaaw jël ko.
Non, moom kay jël foofu, baal ma toog nii rek xaar.
Waa, xaar ma ma ñëw.
Waaw, baal ma toog nii. Xaar. Dëggal tànk yi nag.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Mais an sa père?
Génn na.
Wow, mais sa père dafa tàng saa yi nii muy def yooyu nekkuma si de ay nit de.
Kaay toog.
An sa tamit seex bi mooy loolu noonu.
Bàyyi ma ko soof kooku man.
Koor bu bëri ay problème.
Ci loo ne?
Nice.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye cool nii.
Namoon naa la de.
Waaye maa raw.
Naka mu nag?
Waaye cool comme dab.
Naka tey, yaa ngi ci koor?
Waaye maa ngi nii comme dab rek, man moom xam nga ma rek samay affaire woor du genre quoi.
Waaw, noonu la. Te ma laa defaral nga añ.
Waaw, defal lool soo.
Na fee ngi togg añ, bu toggee bu toggalee caat ma tibbal la.
Ah yee, mais yow doo woor?
Xalaatuma ko.
Lu tax?
Sama papa laay toppandoo, moom daa ñàkk jom.
Sa père moom war naa bàyyi ni mu nekk si koñ moo paam bu xees bu njool boobu noonu.
Xanaa ñoom ñaar.
Damay romb sama secteur.
Ñoom laa gën a jéppi, keroog fii lañ ñëw. Ñu ni dañuy takkal sama yaay wujj.
Sa yaay ban? Sa yaay bi ne fan?
Dubaay.
Ah yee.
Nee Waaw, mi ngi foofu ba tey.
ko sa yaay muy Dubaay ba léegi? Oui, yow Isa, looy xaar pour dem yow?
Ok, moom xam naa faa nii rek, incha Allah.
Oui, mais sa yaay booy mu gestu xale yi, xale yi xaw noo sonn de.
Waaw.
Si mooy loolu de. Yow ko mel ni man nii.
Dinañ dem.
Man damaa jekku Dubaay.
Waaw.
Wala boog ak ni ma mel nii.
Da lay yóbbu sax.
Oui.
Loolu dama ciy taxaw mu yóbbu la, mu ma gënal ke mu ma yóbbu ma.
Sa maay benn am na lu ma xaw a dajale de pour.
Pour dem.
Ah.
Pareel kon.
Mais moom fii dafa war a def différence quoi, parce que instant Sénégal sonn nañ si trop.
Dafa metti.
Non, ñun kenn xamul lu mu doon ak ko affaire coronavirus bi ah.
Billaay.
Bëggul ay càmbax càmbax.
Da nga sañse sax.
Waaye merci si laa dëkk.
Ak Nike bi nii.
Oui, yaa ma gën a xam.
Ah, kontaan naa.
Ak bii.
Ah.
Ah.
Waaw kay. Ki la doon wat maa koy fay, mbaa xam nga loolu.
Waaye defal loolu.
Ak montre bi nii. Yii, kontaan naa.
Loolu lépp nag yaa fi jaar, c'est grâce à toi.
Billaay.
Billaahi mooy loolu.
Préparé nga ko nag, xanaa danga doon xaar suñu papa génn.
Oui, dama la namm booy, dama la namm.
Quand le chat n'est pas là, mu lay suri.
Waaye dafa leer, dafa leer, billaahi mooy loolu.
Sama papa moom mooy.
Oh Mia, moo lii de Mia.
Waaw, man sama kër day bëgg a yàqu wala nu mu demee nii? Man lu ma gis nii.
Papa, yow waxoo ma woon li
Eh eh, taxawal.
Non kay, yow lan la ma si problème?
Waaw, xoolal kii lim sol.
Waaw, lii la moo si ne, li moo xew si
Lan moo ci nekk papa? Bàyyi jàmbur.
Yow da nga maa yeb. Bi may génn yaa ngi may laaj naa ma lan ngay bari nga yàgg yéen, ndeke yow kii nga fii.
Mais après naa tax si ñaar.
Waaye baax na, yow moom dinaa wax ak yow. Damay génn léegi ngay ne ay booy yi kenn xamul lan la lu sol nii.
Ah, sama waa ji moom moo ngi bëgg a yàgg di boobu ba tey. Xaar ma dem xool ko, naa dem xool ko rek, moo gën a wóor. Te mu toog ko ne àgg ca ko ne ñu téye ko.
Sama kër gi nga bëgg a def boîte, fekk si koor gi fekk naa la fi ngay danse. Tey nga invité fi góor, ma génn nga invité fi góor. Du ma wax sax, yow dinaa xam ne may def ak yow.
Yow foog ma jug say bagage, yow weeru koor lan ne.
Daal dara nekk.
Eh, jaaral ni nga toog nii déglu ma yow. Eh, jaaral fii nga toog déglu ma. Jaaral nii nga toog déglu ma, mooy wax rek mooy da nga may déglu.
Lan la gone gi nga yuuxu ba ko lan la? Munoo yàbbi gone gi, jàppal gone gi tey, jàppal
Sëñ Fall. ci weeru koor la ne maa yow tàggu ma ne damay génn, ma am lu ma fàtt di ko jël si waat fii, yaa ngi ma toog di ma xaar
Maa ngi taxaw ci suuf di la xaar rek boobu ba tey, moo tax ma yëg.
Bi ma ñëwee xam nga laa fekk.
Loo fekk?
Góor laa fekk mooy fi ko sama saal bi toog ni faax.
Xanaa du boo xës mi ma dajanteel ak tubéyam joxoteeku.
Waaye kee daa kenn daa xam lan la, kooku mel ni fecckatu waale. Man booy bi lim sol sax daraa ma neexul sama kër gi.
Yaa yow it nag may.
Ah, kii daf maa yeb.
Waxal ak gone gi ndànk.
Sëñ Fall, du ma wax ndànk, kii sama koor gi sax dina ma ko dog ndax damaa mer tey. Sëñ Fall, sëñ Fall, bi ma duggee damaa naroon a crise. Sëñ Fall, kii day tàng sama xol.
Wuy ma, koor gi ñu nekk am na yoo xamante.
Booy bi moo gisati sama kër dama koy rey de, fi dal laa koy dóor.
Waaw, déglu ma.
Waaw, waxal ak moom nag.
Am na lu ma la waxoon keroog bi nga toogee fii, yàgg na fi. Xam nga seen papa ji da ngeen koy comprendre.